Oustaz Mor Thiam yegsil, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf, yóbbalu bés bi, oustaz.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi njëkk ci semaine bi dafay ñëw rek ci waajur bu nga xamante ni bii dafa seetlu ci doomam ne bu jàngee ay leçon wam daf koy gaaw a fàtte. Maanaam xale bu nga xamante ni bii bu jàngee fàtte, dana tax devoir am du am ay notes yu baax ci devoir am, dana tax li muy jàng ñu koy raw ci classe am wala muy redoubler. Yooyu yëpp nag, way juróom bu fekkente ni bi Yàlla dogal na mu wut kaas mélangé ci zam-zam, mu nekk kaasu ndox mu mélangé ko ak zam-zam. Am na saar bu ñuy wax sabbih isma rabbikal aala, su koy jàng bu demee ba ci sa nuqri uka fala tansa, foofu lay commencé jàng aaya yooyu: sa nuqri uka fala tansa illa ma sha Allahu innahu yaalamu aljahra wa ma yaxfa wa nuyassiruka lil yusra. Loolu lay jël temps wa moom way jur bi jàng ko 140 fois, 140 yoon, ëf ko ci ndox mi mu mélangé ak zam-zam bi. Bu teel a yee xale bi, bu ñu jullee fajar rek, balaa jant bi génn, mu teel a yee xale bi ci balaa muy sëlmu, mu jox ko ko mu naan ko. Incha Allah Yàlla dina ko dimbali, li mu jàngoon dootu ko fàtte ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Jërëjëf oustaz Mor lay jaw.